Ubbiti école bi, wàllu brevet bi ak coow li ci am yépp. Monsieur le ministre, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Monsieur le ministre, laaj bu njëkk bi moom mooy ndax juumu leen ci datu ouverture bi ngeen yemale ko ak ñaareelu session brevet bi, ndax du njuumte ci gouvernement bi?
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu mbokk auditeurs yëpp, di nuyu waa TFM, di leen yëgal ne affaire datu ouverture diñ koy jëlee ci ministère bi, du maanaam ministère bi rek mooy tëb jël date. Dafa am ay services yoo xam ne ay services déconcentrés la, muy li ñuy wax IAI, institut académique yi, am li ñuy wax IDEN yi, mooy institut départemental. Ñooñu ñooy waxtaan ci seen biir, seet yan condition moo fi nekk pour ñu mën a tijji. Mais xam nga ne bu fekkente ne daaw dafa nekk at mu kiimaane ci éducation nationale, di ci li jëm ci grève yi, nga xam ne toog nañ 6 weer, 5 weer jànguñu, di li jëm tam ci organisation yi nga xam ne xale yi war nañ ko am. Bi Yàlla defee ñu sauver année bi ba def examen entrée en sixième, def BFM première session, def baccalauréat, li ci des du ñoo seetoon na aussi déwén bu ñëwee waruñoo dagg année bi. Donc ñu seet la nga xam ne xale yi bu ñu àggalee seen programme war nañ cee mën a def examen. Ci conditions yooyu la ñu proposé ñu ubbi.
Mais ñii di ubbi, ñii di def examen ci centre.
Mais loolu du dara, am na examen yu ñu def yoo xam ne bi ñu koy def am na ñuy jàng. Parce que centre yi bu ñu koy jël du ñuy seet ñaata centre moo am. Parce que xam nga Sénégal mi ngi am 10,003 ci ay collège ak lycée, am 2000 ci ay 10,003 ci ay l'école élémentaire, am 3000 ci ay lycée. Donc centre yi 660 rek la, 600 la. Kon loolu mënu ko yàq.
D'accord. Monsieur le ministre, lan ngay tontu élèves yi nga xam ne ñoo nekk ca lycée Limamoulaye, ñoom datu baccalauréat bi ci ñaareelu session bi la ñuy laaj? Daanaka délai la ñu la jox fii léegi lundi. Mën nañu def ay perturbation ci banlieue bi, mais yaa ngi jàkkaarloog ñoom, lan nga leen mën a wax nga ci date bu précise bu ñu mën a teg loxo?
D'abord maa ngi xale élèves yooyu di wax loolu, war na xam nañ ma bu baax. Ndax ñoom am na ñu ma ci xàmmee. Jour bi may jël sama fonction, premier jour dama ñëw fekk leen ci suufu ministère bi ñuy manifester. Yaakaar na ñu ci bari mosu ñoo dugg ci bureau ministre. Avant may bi ma defee sama passation service def rek, ñoom laa njëkk recevoir ci Sénégal. D'ailleurs lu bo loolu ñu bari mere nañ ma ci. Fekk na toog nañ ay fani fan di jéem a ñu leen di gis, ministre bi mënuñu ko gis. Ma woo leen ne leen damay waxtaan ak yéen. Dégg naa sax am na ñu ci ne laaj nañ ma audience, gisuñu ma, waaye man sama bureau porte bu ubbeeku la, ndax réew mi laa fi nekkal. Képp ku mu yëg ne da ngaa soxla lépp lu moo jëm ci éducation nationale, dama lay recevoir. Waaye nag dafa am fu ñu juume, ndax baccalauréat du ministre de l'éducation nationale moo koy organiser. Donc man musuma signé, te dama leen di wax ñu génne circulaire boobu ñuy wax, indi ko ci télévision bi. Ministère de l'éducation nationale musul signé benn circulaire bu jëm ci affaire baccalauréat.
Mais pourquoi?
Baccalauréat.
Interlocuteur. Pourquoi ñoom ñu def la
Non, ah, xañ na duñu maa bëgg rek. Kon xañ na comme man maa nangoo wax ak ñoom. Mais bu ñëwee ñu waxtaan, parce que yëf yi solidarité gouvernementale am na, et puis ensuite sax c'est normal, ñoom ay xale lañu, man seen mag laa wala seen papa, am na pàcc bu ma yor loo xam ne bu ñëwee ñoom ma waxtaan ceeg ñoom. Kon office du baccalauréat bi nga xam ne moo dépendre ci ministère de l'enseignement supérieur mooy organiser bac. Man awma droit signer wax examen, awma droit yóbbu nit ci salle, awma droit def dara ci loolu. Man ji ma yor ñi ngi yab buñ ci terminal lañu, bu ma leen jàngalee ba ñuy bëgg a def bac laa tàggoog ñoom.
D'accord.
Kon loolu du amu ci benn responsabilité. Waaye nag il faut que tam ñu bàyyi Serigne Mbaye Thiam def ay office du bac, def ay réunion ba nga xam ne ñoom tam conditions yi réunir na, bu ko defee ñu woo leen ñu def examen. Je pense que loolu lépp waxtaan la. C'est normal parce que tam ñoom bon seen avenir la ñu am. Bon, il faut que aussi ñu jéem a seet nu ñu leen di jàppale ba loolu maanaam danaa ci waxtaan ak Serigne Mbaye Thiam. Danaa tam buñ bëggee ma rencontrer leen dès lundi, bu ñëwee sama bureau dinaa leen recevoir, ñu seet yan solution lañ mën a jël pour jàppale leen.
Am na ay écoles yuy wéy, monsieur le ministre, di wéy ba tey di nekk ci suufu ndox mi, maanaam di nekk ci école yaa ngi ci ndox mi, ci biir ndox mi. Yan matuwaay nga ci war a nga ci moo ci des pour nga jël ko ci ngir dalale xelu parents d'élèves yi ak élèves yi nga xam ni war nañoo dem jàngi te seen école daanaka ndox mi di wéy di ko nangu ba tey, ñu jàpp ni war na toll ci 15 école ci Ndakaaru?
Waaw, xam nga am na dog bu ma la jox léegi bu wone importance nombre de classes yi. Bi ñu defee suñu premier rapport ci mbënn mi, Amoon na 421 écoles, muy 421. Vraiment maa ngi sant service yi nga xam ne ñoo nekk ci gouvernement bi. Service civique, service d'hygiène, les pompiers ak service yi aju ci ministère bi, parce que liggéey nañ liggéey bu am solo. Ndax bi ñu defee suñu liggéey ba pare, seet nañ ne am na lu toll ci 421. Tey bi ñu defee le point, à peu près toll na, ab xaw na sax ëpp loolu, mën na toll lu mat 16 wala 17 ci ay école. Mais 16 ak 17 yooyu daf ci am sax juróom-ñaar yoo xam ne même bu fekkonte ne amul inondation, ci situation yi la ñu nekk, parce que dañ ko tabax ci xuntu. Kooku responsabilité ministère bi am na ci, parce que kenn warut a tabax ci xunt. Am na d'ailleurs école bu nekk Dalifort boo xam ne on sera obligé abandonner ko. Donc loolu il faut que tam dans l'avenir ñu seet. Mais comme ni ma la ko waxee rek léegi Pape, mënuñu nekk ci réew démocratie, 98% nit ñi nekk ci benn position, 2% yi bëgg leen imposer lañ nekk. 13 000 écoles, 2000 lycées, nga boole ko muy ñaata? Presque 15 000 établissements, 2 700 000 élèves, nga bëgg leen a xañ parce que fukki école ak juróom am nañ ndox. Mais loolu jaaduwut. Donc dama bëgg ñu xam ne dem di wane ay école yu ndox mi taag di profiter loolu di jox, loolu amul solo. Li am solo mooy ñëpp takku. Ca tam dafa am problème bu ñuy fàtte ci mbir moomu. Ministère de l'éducation nationale, rôle am du nettoyer école. Dafa am li ñuy wax compétence transférée, maanaam ministère bi dafa am loo xam ne li ñuy def ci nettoyage école ak toppatoo école yeeg defar yooyu yooyu ci communauté ci.
Mais nag tout, mais ba mu des situation bi, mais ba mu des ci situation bi nga xam ni ndox mi dafa bari, inondation am ci école yi, loolu aussi, voilà, loolu moo tax.
Attends, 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 noonu loolu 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 réew mi mais moo tax ñu jël suñu responsabilité. Loolu la ñu xam ba président de la république jox ñu ndigal, ñu ànd ak ministre de l'intérieur, ànd ak service yëpp, summi suñu yére dem ci liggéey bi.
Ah, lu ko jiitu aussi askan wi dañu taxaw, ku ne loo boo amee fukki dërëm nga joxe ko, ñu dajale ko jox ko ministre de la.
Gis ngeen ne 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 non, askan wi jàmbaar lañu.
Waaw.
Waaye nag bu leen fàtte ne même bu ñu joxoon 100 million, li gouvernement bi dépensé pour 5 milliards.
Mais loolu moom ba tey ci askan wi la jógee li gouvernement bi dépensé.
Donc loolu waaw, donc waa ba tey mais li ma la bëgg a xamal mooy même bu dul loolu sax, même xaalis bi. Parce que maa ngi gërëm ko mel ne ñoom Youssou, parce que def nañ action boo xam ne bi wane nañ aujourd'hui éducation nationale peuple bee ko moom. Parce que ñoom ay artistes lañu, mën nañoo woy jël def seen poste. Mais bi nga xamee ne xam nañ éducation nationale, ñoo xam ne Sénégal amul am or, amul diamant, amul pétrole. Éducation nationale mooy suñu diamant di suñu or. Njàng mi ci lañ xamee Sénégal, ci lañ xamee Senghor, xamee Cheikh Anta Diop, xamee ñu baax ñi ñu fi nekkoon muy Cheikh Ahmadou Bamba ak El Hadj Malick Sy ñeneen. Kon njàng moomu ñoom taxoon nañ ba jël seen alal def ci. Ku mel ne Modou Lo def na même action bi, Balla Gaye woote ne neen da ciy participer, Y'en a marre participer nañ. Donc toute la population, la FENAPES, les organisations des parents d'élèves, ñëpp approprié wu nañ éducation. Éducation nationale, ministère de l'éducation moomu ko. Te bu ñu fàtte ne école publique, ñun ci temps bi ñuy jàng, muy yow mi di man, mais booba ku jàng ci école privée nilaar nga. Léegi du ñaan nilaar yi ñu ngi ci école publique bi. Ca école publique bi aussi ca am nañ liggéey ci école publique bi tam.
Ah, kon am ngeen liggéey. Kon am ngeen liggéey.
Ca école publique bi tam nañ xam ne 99% population bi nga xam ne amuñu moyen ñoo ci nekk.
Ñoo ci nekk, voilà monsieur.
Mais kon bu ñu ko empêché, du ñuy gën a créer déséquilibre social. Kon damay appel, def appel ci syndicat yi, def appel ci parents d'élèves yi, def appel ci presse bi. Bu ñu wut sensationnel bay bind loo xam ne lii day indi problème.
D'accord.
De toute façon man am naa détermination boo xam ne bi kenn du ma perturber sama liggéey.
Yaakaar naa, voilà.
Mais nag sama liggéey màggale ci loolu. Du régler affaire problème bu xuloo ak a xeex.
D'accord.
Sama liggéey mooy moderniser école sénégalaise, yóbbu ko place ba mu nekkoon.
Voilà. Monsieur le ministre, ñu ngi lay gërëm di la sant. Ibrahima Sall, ñu dénk ko wàllu njàng mi ak njàngale mi, éducation nationale. Mu nekkoon suñu gan. 20 heures dina ci dellusiwaat. Mame Fatou Ndoye la ci àndal ci kàllaamay tubaab. Mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci xibaar yi marax yi ak Télévision Futurs Médias. Jërë ngeen jëf.